Oustaz Modou Fall, nuyu naa la, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay, di ziare gaay yëpp, di leen wax ne ngeen abonné wu ci sama chaîne YouTube bi nga xamante ne ni fi la mburu mi di xoyom xoyomee. Tey dañuy am suñu doomu ndey Oustaz Modou Fall. Mais Oustaz Modou Fall, dañoo gis ne jamono ji liggéeyante yi bari na, soxorante yi, ñaanante yi. Oustaz Modou Fall, loolu noo gisee, ñi nga xam dañuy soxore nit, gis nit rek iñaane ko ba mu jaralee ñu dem ci sëriñ ngir yàq àddunaam?
Am na ñoo xam ni sa dàllu càmmoñ la ñuy wër, defal très attention.
Ah yow papa nag, sa wax di rëy na de.
Dallu càmmoñ dal.
Man daal je suis peur daal.
Am na ñuy wër sa karaw.
Sama karaw, man sama karaw.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Am na ñoo xam ni yére bi nga xasa sol ñaq ci moom la, moo tax yére bi nga sol ku la ko ñaan boo mënee am gàntal gàntalal, ku la laaj bu bees nag jëlal jox ko, mais yére bi nga xasa ñaq, am na ñoo xam ne luñ la ci def dalay jàpp.
Yow looy wax ni?
Oustaz, man sama jàllaa bi ku mu ko jox mbaa dina ko jël, jàllaa bi dafa yàgg de. Oustaz, nit koo xam ne dafa ànd ak xelam di xalaat.
Waaw.
Bu defee nit ki yenn yu bon yooyu noonu, yu metti yooyu nga yàqaat ne nit, est-ce que boo tëddee di nga nelaw ànd ak xel mu dal, Oustaz?
Waaw.
Ni ministre de la santé amee, ministre de la transport ak yooyu am, noonu la ministre xarfu xuufa amee ci réew mi.
Waaw.
Lii dafa doy waar quoi.
Ay maire yoo xam ni fu sëriñ nekk xam nañu ko.
Mais nag xanaa kon nit am na sañ-sañu jóg dem ci sëriñ moom tamit def loo xam day aar boppam, protection maanaam.
Boo bëree ñu bëre daanu ci sa kaw, boo bëriwul ñu bëre daanu ci sa kaw. Fii Sénégal la, dafa am ay réalité, am lu fi mag ñi bàyyi woon. Mag ñi dañu amoon xam-xam bu ñu tuddee baatin. Saa yu problème naree am ñu dugg jëfandikoo baatin, problème ba saafaroo.
Mais Oustaz, Fallou Dieng mu ngi lay nuyu, nee na mu ngi lay nuyu lu baree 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 bare.
Fallou nit ku baax la.
Ah déggal lii.
Nit la koo xamante ni bii boo ko dee séen te xamoo ko mën na laa réer. 20,000 la ma may ba.
Oustaz, yow est-ce que xam nga ne xaalisu biri biri dawul coow moom la la may? Ah, xaalisu biri biri dawul coow la de, lu leer laa lay wax.
Ah dee waay dee.
Oustaz, sa photo bii moom ah.
Waaw.
Sa photo bi bu ko oustaz yi ci réew mi gisee.
Waaw.
Sa photo bi yow oustaz, maanaam yow football, man ba léegi waxoo ma football dafa araam wala dafa dagan, mais oustaz loolu bi da nga doon supporter sa oustaz yi nekk ci réew mi nag, buñ la gisee ba def seen discours taxaw, nan lañ koy defee sax?
Mbokk yi, salaamaaleykum. Tey nag ñu wax ak Oustaz Modou Fall mi nga xam ni diine ji lii mu ci wax tax mbokk mu mel nii am na ñoo xam ni ci réew mi am na ñu sonn. Nee naa leen di ngeen sonn parce que man faalewuma leen, yëguma ni yéen a ngi noyyi, lijjantiwuma leen. Bu ngeen defee 45 vidéo du am 1000 vues. Ku ci mas a critiquer Modou Fall mu am 1000 vues, ñëwal ma jox la 500 000 mbaa 1 million. Muy yéen.
Mais oustaz, góor yi nga xam ne dañuy sàcc ay nag, nga xam dañuy am ñaari jabar di aaye fii, léegi dañu sàcc ay dem faneen, ñooñu ñoom tamit doy waar de.
Yow looy wax ni?
Boo yoree ay soxna da nga leen di yemale. Mooy lépp luy séddale na ci ñëpp yem.
Dëgg du rombi nopp.
Ay gi na ci lépp yem.
Li nga wax mooy dëgg.
Considération bi na ci ñëpp yem.
Mais am na góor ñoo xamante ne ni dañuy am aawo, Yàlla dogal ñu am ñaareel, jéng dem ci côté ñaareel bi, dootuñu faaleeti seen aawo.
Benn mag mu baax xakim la woon, mooy koo xam ne lu mu wax ñu bind ko. Li muy wax day jub. Daf daan wax ni ku génnee sa aawo toroxal sa taaw, kenn mënu laa teree torox.
Dëgg du rombi nopp.
Te réew mi dafa am ñoo xam ni dañuy jéng ci seeni jabar ba seen ñaareel wala seen ñetteel di ko tiitaroo ci seen kanamu aaw.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Te aaw moo fi jiitu, daf laa jig, moo tax tey say mbir mën a baax.
Mais tamit oustaz, ñi nga xam ne dañuy sëy ak jigéen, xëy fase ko, bëgg a juboowaat ak moom, maanaam fan lañ war a jaar ñoom tamit ba juboowaat ak seen soxna, ak yenn condition la leen lislaam tegal?
Su fekkente ni bi nag dañ laa fase,
Waaw.
sa idda 3 weer la wala boog ñetti gis baax.
Fi mu toll nii yow lii ngay wax nii mi ngi mel ni kuy làkk anglais sama bopp bi.
Buñ la fasee nga ñibbi seen kër.
Waaw.
Da ngay toog ba gis règle. Soo gisaatee règle muy deuxième fois, nga gisaat règle muy troisième fois, sa idda jeex na.
Dégg naa ko.
Bu la keneen bëggaatee, mën na laa takk.
Y a des choses yoo xamante ni, xam nga, il se tourne dans mon tête.
Bu dee sa jëkkër ji la fase moo la bëggaat, mën naa ñëw takkaat si la, mais day demaat ca jàkka ja, joxewaat can, ñu xutbawaat ko, takkaat sëy bi. Bu fekkee bëgg naa juboo.
Waaw.
Te lii ma la wax, app bi jotagul, maanaam gisagoo ñetti règle, mais bëgg naa juboo. Yow da ngaa gis benn règle rek, xelam nekkaat ci yow, mu bëgg a ñëwaat pour takkaat la. Su boobaa dañuy waxtaan si rek, ngeen baalonte ak ñu delloo la ndànk, te kenn du takkaat sëy bi.
Léegi oustaz, ñi nga xam dañuy fase seen jabar te doyaluñ ci moom nag, ñooñu moom?
Pape, li gën a ñàkk fayda mooy fase jigéen ba pare wëlbati ko bokkaat ci ay faram.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Waaye fase jigéen ba pare, foo toll yaa ngi koy lijjanti. Dégg naa temps yi dafa am far. Dégg naa am na benn 4x4 bu verte bu taxaw bu seen buntu kër. Nan la mu mën fa. Xale bi kay cet la nga fase ko, mais xam la di la ko ñàngalal. Boo dajeeg moom xew nag, Pape, sa yar sa moral yay damm. Fase koo doyalul, leen ñaan Yàlla di ko dégg ci jàmm ak salaam rek.
Yuuxul ci kaw, yuuxul ci kaw. Régler say problème mu kaa. Yaa leen mën ëpp doole.